Mi ngi on sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni sama vidéo bi fekkaat na leen si jàmm. May on encore une fois sama gars yi, di leen rappeler yéen nga xamante ne door a teew ci page bi, neen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. You know seen lu bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Produit, série Xaaliso, série Bété Bété. Waaw, kon s'il vous plaît sama gars yi, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Su ngeen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, su ko defee à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV ñëwaat tey pour waxtaanee waat tey série Xaaliso. Ñu ngi ci épisode 44. Ñu bëri seen ñi seetaan série bi xam ngeen guddi lan mooy suspense bi. Suñ duggee kër père, nu mu tuddati waaye, suñ duggee kër Ndiawar Diagne, gis ngeen ni guddi yi mujj nañ jubóo quoi seen biir famille, digganteem ak Seydou et tout. Mais man Choumi, j'en suis sûr que ni loolu noonu taxul Seydou ñu am seen génn ci décision am quoi. Seydou bëggutul dara Ndiawar Diagne. Waaw, suñu génnee foofu tamit, suñu demee ci Buri, gis ngeen ni guddi yi mi ngi ndomantu lu neex ba mi ngi ci ay projet de mariage, muy benn surprise quoi. Te sûrement Ndiawar Diagne bu ko yëgee dina réagir ci loolu. Waaw, parce que dafa bëri ay genre góor yoo xamante ne même bu ñu demee ba tàggoo jigéen sax, dafa am benn fiiraange bu nekk si ñoom. Waaw, suñu génnee foofu noonu, à part ça, diggante Beydi ak soxnaam si, gis ngeen ni xale bu jigéen dafa ay rab. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi xam histoire bu passé diggante Beydi ak Ndey Tuuti, ñoom ñaar ba ñu njëkkee programme seen mariage, gis ngeen ni que Beydi daf ko posé un lapin ba pare wëlbati ko, mu yàq deram, dem fu di ko fenal naan ay Ndey Tuuti dafa yor ay rab. Sunu borom nag mujj na ko nattu nag, siga guddi yi siga moo ay rab ñëpp. Waaw, mi noonu sama gars yi, ñëw fi rek ñu waxtaanee ko Choumi TV. Encore une fois sama gars yi, maa ngi rendre hommage kii di Halima Gadji, encore une fois sunu jigéen boobu, artiste bu talentueuse ndeysaan. Waaw, Choumi TV di ko jaale ay mbokkam yëpp encore une fois, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla sunu borom yërëm, xaare ko àjjana ak mboolem jullit. Te xam naa ne sax looloo gën a waral waa Even Prod temps yëpp génneew ñu benn épisode série Bété Bété. Sûrement d'ici quelques jours lañ koy génne quoi, sûrement. Waaw, Choumi TV di leen rappeler tamit sama gars yi, bouton j'aime bi ne leen s'il vous plaît bu leen ko fàtte bës.
Ah, dangaa dem ba ñëw.
Dem naa ba ñëw de.
Nu ngeen def ak seen takk nag?
Takk nañu ba pare.
Mbaa ci yor de nga yem, xooloo fa benn xale?
Dama ko talul sax. Taluma ko sax. Li ma dal tey, ndekete xam nga fan laa doon dem mariage. Man daal, ba ma demee ba jub kër gi laa ni mais attends, mais man kër gi xàmme naa ko.
Yow mi?
Waaw, ndekete man kër ñoom Buri laa dem, fa laa doon ñaane jébi jawar. Waaw.
Foofu kuñ fa war a takk sax?
Non, moom la ko waxee sax doo ko
nag quoi.
Buri moom la suma jarbaat bi doon takk.
Kan?
Buri Faal, jabaru Njawar, sa goro, sa ex goro.
Buri Faal mel?
Buri.
Waaye sincèrement man je suis pas surpris ah. Ñun ñëpp xamoon nañu sama gars yi, Buri Fall moomu bu génnee ci sëyam Ndiawar Diagne du mës a lamb. Ñun ñëpp xam nañ loolu, te ñu ci bëri si ñi ma yàgg seen sax sama gars yi, yéen ñëpp yaa ngeen ma dégg ma koy wax, maanaam Ndiawar Diagne booy xool sax du façon góor boo xamante ni pour Buri Fall la. Sincèrement quoi, je me demande des fois ñoom ñaar nan lañ def ba sëy. Sûrement ba xale bu jigéen bi nekkee xale la ko jël jabar rek sûrement. Et soo leen xool ñoom ñaar seen couple sax dafa àndul, sincèrement quoi.
Moom kañ la fi tas ba iddaam di mat ba muy am jëkkër?
Waaye parce que dafa jar.
Suma jarbaat bi takk na ko. Lii de mooy lii li xew.
Yow Buri Fall Jonga ma jekk.
Mais sant Yàlla. Fi mu tombé aussi, suma jarbaat bi aussi ku baax la, ku yaru la, te xale bu am teraanga la aussi. Nee naa ko nag nan ma ko jàppal. Buri xale bu jigéen bu baax la, sëykat la.
Ndeysaan. Sa jarbaat boobu lu muy liggéey?
Waaw, suma jarbaat bi nag Habib, agent immobilier la. Ba pare am na ay marques yu bëri yoo xam ni mi ngi Sénégal, ngay koy fekk ci grande surface yi. Ay produits électroménagers, moom moo leen di représenter Sénégal. Wax dëgg Yàlla daal, Yàlla teral na ko daal. Waaw, Buri kay na sant.
Ah, sûrement mère bi sentiment de jalousie la am ah. C'est que mère bi nag moom dafa foogoon ni que Ndiawar Diagne moom rek moo ëpp xaalis ñëpp quoi. Moom loolu la foogoon durant tout ce temps là. Durant tout ce temps là ngeen bëgg te Buri Fall toy wax xaw koo rey ci biir kër gi saa waay. Xale bu jigéen bi sëy ci kër gi ñaata année? Une 20 et quelques années.
Maanaam kii lu mu lekkal Ndiawar Diagne, Ndiawar Diagne di bëgg rey boppam. Tey ji xoolal tey suñu borom lu mu def, suñu borom indi na ko góor bu ko mënal. Man je suis sûr que ni Ndiawar Diagne ak ni ma ko gisee noonu, bis bu yëgee ni que Boury Fall lañ koy tag, dina am sentiment de jalousie. Man loolu j'en suis sûr.
La rek ba mu demee ba daj ci Habib. Moom tamit amul woon chance su sëy, donc Yàlla daal moo xam ne muy def daal.
Ah, Boury kay nag amoon na chance sëy nag xanaa kay.
Noonu sama gars yi, loolu mooy àdduna, dafa gudd tànk.
Dëgg Yàlla da koo neex rek mu ne nañ ko may baatam. Loolu la bëggoon, jabar ji fekk si ko ci nam ca yóbbu jox ko ca ba mu jël, loolu la bëggoon mu defal ko ko waaye.
Waaye mère, yow waxoo fi dara. Ñun ñëpp xam nañ ni Ndiawar Diagne moom moo bëgg, moom moo demoon ba bëggatul sax sëy bi moom ci boppam. Sincèrement quoi, ñun ñëpp gis nañu que Ndiawar Diagne depuis bi sax teg na fi ay caprice am jour bu Boury Fall commencé liggéey ci entreprise boobu. Mais yéen a ngi fàttaliku épisode boobu noonu, guddi googu noonu Boury Fall waroon a ñëw nekk ak moom, Ndiawar Diagne xañ ko ko. Maanaam neexal na ko ba sonn, ah, jéem na koo neexal, jéem na defaraat sëyam ba sonn, mais Ndiawar Diagne moo bëri ay caprice. Waaw, sûrement sama mère bi sentiment de jalousie la, parce que moom dafa foogoon ni Ndiawar Diagne moom rek ay moom Boury Fall quoi. Mi ngi nii saa waay ba doo dem bato costé, man ci bi loolu laa gëm waaw.
Moom yàgg na ko Ndax bi ko Yàlla booleeg Ndiawar it.
Avancé nga.
Toile fa La war ca moom yëpp.
Mère, waxoo fi tous. Sincèrement waxoo fi dara.
Siga.
Di fan ngay dem?
Ah.
Fan ngay dem?
Mais Siga, lan laay def ci kër gi? Siga, yow nattoo gravité affaire. Ambassade refusé ma visa de retour, nanguwuñ ma jox visa de retour.
Mais bii de yow tamit loolu yëpp dañ koy waxtaanee.
Non, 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 Siga, bul na ma. Siga, wuyu ma. Xaw ma fii Sénégal dara. Sama liggéey ak sama doole ak sama mën-mën Italie la. Fii mënuma fi lijjanti dara. Mais man damay toog nii rek seen biir kër ngeen nar ma yor. Man lan laa waxante woon ak Birane sama? Dama ne ko woon dama fiy toog quelque temps rek ma régler sama situation.
Mais bii de yow tamit loolu yëpp du problème. Man mën naa waxtaan ak Birane. Birane lu ma bëgg moom la bëgg. Xam nga ni man du ma ko wax yenn yi mu koy refuser.
Non, non, Siga, Siga, man du ma wéeru. Man du ma nit kuy wéeru. Man sama jom laa xam. Man sama ñàkk laay dundee, loolu laa xam. Su mettee Thierno moo ma ciy génne. Te nag munuma dëkk ci Thierno di ma dimbale de. Thierno sama xarit la, mais sama nawle la.
Ok, mais bii de xam nga lan laa bëgg a comprendre.
Ah mais sincèrement mon frère, yow li nga defoon rek moo la topp quoi. Sincèrement yow li nga defoon day tuuti. Man su mi j'en suis sûr que ni loolu bàyyeeku la léegi. Sincèrement ñun ñëpp xam nañu ne day tuuti demoon na benn moment boo xam ne naroon na fi sax dépressif, naroon na fi dund dépression bu yéeme sax. Su fekkoon ne ni Boury Fall utulu ko liggéey ci entreprise boobu, man su mi j'en suis sûr que dafa naroon am dépression. Suñu borom dugal dimbali ko mu liggéey ci entreprise bi ba far gis fa jëkkëram. Mais li nga def noonu tuutiwul saa waay. Jour mariage yu jigéen, jour mariage am saa waay, loolu képp ku ko def nit saa waay, yàgg-yàgg da nga koy gis. Yow xale bu jigéen bi da nga ko humilier booy ba pare wëlbati ko yàq deram. Li nga def ci boppam moo bëri, rusuloo papaam, rusuloo yaayam. Sûrement loolu noonu saa waay noo def mu topp la. Yow say problème mi ngi door a tàmbali.
Tu li ma dal moo tax nga bëgg a daw Tu essaies de fuir tes responsabilités.
Say problème mi ngi door a tàmbali.
Man fuir mes responsabilités man?
Waaw, mais bii de kon lan moo tax mënoo toog ci kër gi?
Mais lu tax yow tamit ngay jaxase yu bokkul? Mais Siga, sa feebar sa feebar la, li ma dal li ma dal.
Man wax naa la dinañ ut solution, dinaa jéem a fajoog yooyu noonu yëpp, amul benn problème. Mais je veux juste que nga comprendre ma et que nga bañ ma daw. C'est pas le moment ngay naan da ngay dem ak yooyu.
Waaw Siga, munoo bàyyi li ngay wax yow tamit. Munoo génn fii ay waxu daw. Man dama daw?
Waa léegi xam nga nan la ñuy def.
Man daw ma Siga. Yaa ngi may mais taxul ma daw.
Nigga bi jël fa ay coups yu Métti gars yi.
Feebar bi Yàlla moo la ko teg, comprendre naa loolu.
Boo yoree lu baax, am loo xam ne lii ñëpp ko soxla, da nga koy téye ak sa fukki loxo. Njawar yedd naa ko bëccëg, yedd naa ko guddi, mu dëgër bopp. Gis nga genre Boury yii, boo leen bàyyee non du ñu traîner.
Daa moom it am na
Waaye yow fu ñuy traîner, fu ñuy traîner? Dégg sama mère bi naan waaw moom tamit am na de, moom amul bu baax de, kii mu am nii du baax bi. Sûrement xale bu jigéen bi dafa ñëw pour tas kër gi. Xale bu jigéen bi mi ngi lay dóor suba ngoon, kii mi ngi lay menacer, génneel na la fi paaka, génneel na la fi ceinture. Te durant toutes ces années là Boury Fall sëy ci kër gi, Boury Fall mësul sax wax ak yow yuuxu, mësul génneel paaka, mësul génneel ceinture. Mais tey ba li ma jaaxal moom mère bi ay sentiment, man lii musuma ko sax xaar ci moom. Man durant tout ce temps là dama foogoon ni que mère bi fàtte na sa Boury Fall, mais ba léegi dafa am ay sentiment jalousie yoo xamante ne mi ngi ci biir xolam. Te man je j'en suis sûr que ni Ndiawar Diagne ba tey daf koo xaw a nopp. Man loolu j'en suis sûr.
Waaw.
La de kay, xanaa kay. Ku ne sa kii dafa jeex ci sa morom rek nga dem sa yoon. Sa kooku yaag yaay mu bokk ndey ak baay.
Ay, yow tamit yaay jox, xanaa bu ma la nee suma jarbaat kay, man maa koy takkali, nga xam ne suma jarbaat la.
Dama dafa ne woon jarbaatu yaa ma neex.
Ah déedéet, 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 kii suma jarbaat la.
Ah, léegi sama gars yi ñu avancé gars.
Li xam naa ni Ndiawar Diagne yëgu ko de.
Ah mais je pense bien qu'il n'est pas encore au courant ou bien il est au courant, je sais pas.
Lu mu yàgg
Mais de toute manière, ce n'est plus son affaire, hein. Dootul mbiram fi mu nekk nii, le coup est déjà parti. Moo caaxaane nag ba xale bi nekk ci yeneen loxo te kii da koy téye.
Le coup est déjà parti, man. Sincèrement, xale bu jigéen bi dafa jox ko ma.
Nga wér.
This technology gives us access to the
Boy, ma ne ko ci buri faar rek. Ah boy, bu sax sonn.
Maa ngi fexe loolu yëpp, mais loolu bul jàpp ne man damay daw de, man daw ma de.
D'accord, si tu le dis, mais am naa solution, am naa lu ma xalaat. Bàyyi ma ma waxtaan ak Birane et je pense que su ma waxtaanee ak moom dinañ am solution. S'il te plaît, te nga ñëw toog bii di ma defaral la nga lekk ba suur. Bii di gëj ngaa lekk, ah ñëwal nga toog ma defaral la nga lekk ba suur, nga naan ba màndi, ñu waxtaanee ko. Lu dëgg.
Sama xel li mu may jox sax dafa gën a ñaaw. Billaay wallaay asim, man est-ce que du sama rakk ji mooy dem ci mbër yi, sëriñ yi liggéeyal mbër yi di ma liggéey? Man loolu yëpp jëw na sax, man dañ may ñi ngi may yàq man.
Waaw, yow kenn liggéeyu la nga naan may
lii du neen loxo ngi ci.
Mais bii de xoolal.
Sama rakk bi Sama rakk bi ni mu xamee sëriñ yi di dugg ci affaire làmb yi, leer na ma ne mi ngi may liggéey, parce que lii du nekk lii munu.
àdduna moo ànd.
Waaw, yow sa rakk bi lan la lay doyee liggéey? Sa rakk boobu am lu ko doy mbubb ak tubéy, Batlen moom am lu ko doy. Batlen am benn cri de cœur bu ko metti digganteem ak xale bu jigéen bu mu bëggoon. Yow nga ñëw di ko jéem a suufu ci xale bu jigéen boobu. You feel me? Guddi yi Batlen am na leneen lu mu tal, mais Batlen mi ngi jéem a fàtte metti bi nga xamante ni mi ngi ko doon dund ci xolam. Mais yow li nga fi def ci diggante bi nga jógee Italie ñëw Sénégal léegi, li nga fi def ci biir ci réew mi ci boppam dafa bëri. Sincèrement bro, yow li nga fi def ci boppam moo bari. Man je crois de si li ma xalaat, je ne crois pas que Batlen daf koy liggéey, je ne crois pas.
Net si nga man munuma man maa daan dimbale waate, tey ñu may dimbale man.
Waa àdduna ak loolu ñoo ànd.
Waaw, mais loolooy àdduna, loolooy àdduna mon frère. Amul kenn koo xamante ne li nga am da ngay garanti ne da nga koy deewaale de. Suñu borom garanti wu ko kenn, suñu borom garanti wu ko kenn. Comme ni nga gisee doomu aadama yi sonn di struggle, suñu borom noonu la mën a xëy jour def leen ñu ëppale ñëpp. Yàlla suñu borom moo def lu ko neex, mais nit ñi nag ñu ci bëri ci ñoom mënuñoo dékk nattu. Ñu ci bëri ci doomu aadama yi, bu leen Yàlla suñu borom tegee nattu, dañ koy jiiñ doomu aadama yi ne diw moom ko def.
Da ngay gëm suñu borom, ñu waxtaanee affaire yi, nga dal lekk, ah ñu waxtaan après.
Waaw, defal bul sonn, defal frite rek, frite rek ak Frite ak ketchup rek doy.
Lan? Yow xiifoon nga de.
Frite ak ketchup kay baax na.
Oh boy.
Badiane.
Kii sama waaj.
Noo def? Ah, lii de surprise la waaye gëj naa gis.
Waaw, loo mën a bàyyi sa bàjjan ni?
Déedéet bàjjan, yow kenn du la bàyyi.
Seen Omar moo def.
Waaw, xool lan moo la indi fii.
Xam nga ne bi ma yor mel woon nii.
Man moom sama bàjjan la. Sama yaay la, sama xarit.
Wallaay ndeysaan.
Sama doom.
Moom laa
Day wax ci yow lu bëri ndeysaan.
Sama doom la, sama xarit la.
Yàlla baax na.
Allo.
Waaw soxna si, agsi naa de, maa ngi nii si angle bi.
Nga di fan?
Mooy angle bi nga ma waxoon ci wetu école bi.
Lan mooy loolu? Yow boo ñëwee ba ci camp bi laa la wax.
Non non soxna si, non non, tuddaloo ma camp quoi, école nga ma wax.
Man daal sama livre ah.
Nit kenn du ko expliqué nii, da ngay wax ndànk. Yaa ko tegtalul fu baaxul.
Yow Thierno xamoo kii.
Ah déedéet waaye.
Chaque jour nii damay soo ko yónnee rek dafay def.
Da ko envoyé localisation moo gën a
Waaw, local yi booy tegtal ni da nga koy tegtal lu leer, waaye booy wax kenn du xam li ngay wax. Sa bàjjen a rambax.
Ay bàyyi jàmm sànni xel sama.
Naka liggéey bi nag?
Ñu ngi ci kaw.
Waaw, mi ngi dox rek.
Waaw.
Ah, naka tool ya? Waaw, lépp ngi dox rek.
Non, tool bi nag toos arrêté naa ko.
Arrêté pour lan?
Non, tool bi yow ma ci amoon ay tuuti jafe-jafe tuuti rek ak soxna si wax, finalement mu commencé woon a jël ay complications, ma bàyyi quoi.
Ak soxna sa soxna si?
Waaw, Mati waaw.
Ah, nooy mën a nekk ci liggéey di am ak problème sa soxna, maa lan moo ci xew?
Non, xam nga ndaw si may liggéeyal.
Waaw.
Moom jàmbaar la. Moom après ni mu ko gisee la. Xam nga soo ñëwee ne ko ndaw si dafa baax, mu ne waroo tudd baaxu ndaw si, xam nga ndaw si nangam, xam nga loo wax ci ndaw si rek mu indi contraire. Finalement nag moom mu taxaw ne ma daal yàgg ndaw si moom jeex na.
Waaw bay di xanaa di la santati rek, di la gërëm ci nangu bi nga ma nangul. Bëggoon a dem man la toogal nga bàyyi lépp toog nga nangu Dogal bi nga xamante ni mooy feebar bi dal sama raq Siga. Amaana ñàkk xamoon na nag moo tax nga ne nan dangay dem, waaye ba mu la ko leeralee, wax dëgg Yàlla tong. Lii fi xew nag, bu doon keneen la, danaan bëxër dem, ndax kat ñu la sab soxna daa am ay rab ak nga daal koo mën a dëkku, toog ak moom di sëy te Yàlla rek tax. Pour man nit ko am ngor, nit ki yoo xamante ni day jàpp te Yàlla tax rek ku mën, te loolu it gis naa ko ci yow bu.
Waaye père, loolu lépp dëgg la, mais il faut ngeen comprendre benn affaire tamit de. Affaire yooyu noonu kenn ko caaxaanee de. Am loolu kenn ko caaxaanee. Lii moo gën a waral saa yi sëy, ñun dañoo jël sëy rek jàppee ko à la légère quoi. You feel me? Nit ki la a ngay dugg di sëy ak nit ki, da ngay gëstu ci moom, da ngay gëstu ci moom pour xam ci moom information. Mais malheureusement nag ñu ci bëri ci àdduna bi, bu fekkente ne jigéen ñi la moom, dañuy faa rek quoi. You know what I'm saying? Suñu gisee gaan wala ñu ne gaan bi am na xaalis rek, dañ ciy dugg. Góor ñi ñoom, na xale bu jigéen bi rafet na jongoma. Léegi soo jëlee risque boobu noonu dugg ci biir néegu sëy bi, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp. Ah, lépp lu la fa dal laa ko fekk. Te lii ma gis nii, c'est un début. Ñu ci bëri ci yéen seetaan ngeen épisode bi nga xamante ne rab bi mi ngi koy menacé. Te depuis mu jël xale bu jigéen ba léegi mënul cons mariage am. Te lu ci bëri situation yi nii, bis boo conseillé xale bu jigéen bi ba ngay jaaree faatu. Ay dee yu yé ngay dee, ah, dee yu yéeme yéeme ngay dee. Du jigéen ñëpp la ñuy takk saawaay. Léegi tey yaa ngi ni xoolal fi nga dugal sa bopp. Léegi dugg nga ci sëy boo xam te ne mënatoo cay génn.
Ma lay gërëm nag, di la santati bu baax a baax a baax a baax.
Ah Birane, loolu mooy sama devoir. Gor du metti rek nga daw. Loolu du yëfu gor.
Dëgg la.
Nit booy ànd da ngay ànd ak moom ci ngor. Te dafa am lu ma la waxoon fii, dama ne la woon sigam yi dinaa ko téye te Yàlla tax loolu.
Yaakaar naa ne bu ko mbooloo defee mooy li gën. Donc boo jàppee ma jàpp, day gën a baax rek. Ndax man awma lu dul Siga, daa sës ci man lool.
Léegi ma jéem a avancé sama gars.
Te it wax na ma lépp nag.
Laa xam.
Ay loolu Omar waru laa tax bàyyi liggéey. Liggéey boo xam yaa ngi ciy gis sa bopp, moom mu ciy gis boppam, loo koy bàyyee?
Non, mais xam nga moom moo problème.
Omar doon man sa nijaay, gis nga janax dafay bëri ay pax. Jigéen ñi du loo xam rek ñëw ya rakkaaju rek ni leen ko tay du def, loolu du dox.
Man lu ma weex ma wax ko.
Yow yaa indi sa bopp sa musiba. Jigéen ñi dafa am loo leen di wax, am loo xam da nga koy denc pour yow. Jigéen war naa ñàkk xam ba ñàkk xam li nekk sa poos, ndax bu xamee li ngay def lépp moo lay indil problème yi nga nekk. Waaye bu fekkee soo demee ñëw yow xam wax sa jabar, loo dégg wax ko, du baax.
Non, toos nag.
Ay sincèrement mi ngi noonu. Ah, loolu mooy góoru Sénégal, ñu ci bëri si ñoom dañuy yëpp eku rek quoi. Film jigéen du lépp lañ koy wax saa waay, du lépp ngay wax sa jabar, du lépp ngay wax sa jabar. Man je suis j'en suis sûr que ni sa jabar yow sa bopp am na benn jaar-jaar boo xam ne mës na ko am ci vie am, te pourtant mës na ko wax de, parce que sûrement day bañ wax la ko koy xoolee, day bañ wax la ko koy juger. Ñu ci bëri ci góor yi ñoom bu ñu bëggee, c'est que góor li muy bëggee ci boppam dafa xaw a yéeme quoi. Góor moom bu bëggee moom saay lépp lay joxe quoi, moom lépp lay joxe, alors que loolu c'est extrêmement dangereux. Jigéen soo ko bëggee doo ko wax lépp. Sa jabar waru la xamal lépp. Bés bu ñëwee ba nga ne da ngay jéem a takk ñaareel wala nga koy jéem a tul wujju, wala jour ñëw yéen ñaar ngeen tàggoo, mais man la saa waay kooku mën na fa ñëw ci yow. Ah, lépp lu mu la xamal da koy teg ci kaw table bi.
Man ak maak Mati ñoo bokk poos.
Moom je suis d'accord.
Man moom Mati moom vraiment moom comme du ma nëbb moo tax man du ma ko nëbb dara.
Loolu nag moo la indil problème yi. Yaa ngi daw si da ngeen seq dara.
Ok.
Waaw.
Non.
Da nga koy doxal.
Jox ñu dara non.
Da nga mos a dem këram.
Waaw, mais bopp ci liggéey bi la.
Waaw, léegi nag amal sa fulla ak sa fayda. Yow kay bu dee fulla ak fayda moo tax a jóg, jaru ngay bàyyi sa liggéey bi, continuer sa liggéey te sa jabar bañ koo xam. Loolu mooy dëgg.
Waaw, loolu problème.
Waaye nekk ci liggéey muy dox nga koy
Déglu fii ba xam.
If I were him, I'd bundle my home and auto and pick up the real victory, savings.
Are you talking?
Moom xam na fi mës naa ko yónni fii ci Mati xam Yow xamoo kii bopp bi dafay dem, moom noonu lay def.
Li ngay expliquer moo baaxul.
Waaw, moo tax ma ne ko laggal nga dellu.
Dinaa delluwaat.
Dina dellu. Yow xamoo ko, yow sama livret bii man ak moom dañuy guerre chaque jour.
Moo ko jaawale.
Xaaral ma may leen mu sedd.
Man jaru ko.
Non, déedéet, yéen da ngeen xaar.
Omar dañuy dem.
Non.
Omar tamit, yow tamit jaru ko woon di.
Mais Birane, man dafa neexul ma toog ci sa kër gi, yéen ngeen ma yor, may tëdd di jóg. Man borom jom laa te dama yor soxna, ay war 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 ma ci moom.
Dëgg la.
Man tëdd fii di xoole lool lool lool, xalaatuma ko sax. Man liggéey rek laa xam.
Dëgg la, dalalal sa xel na it. Man ba mën a lay jàkk laa xam ne ni nitu jom nga, ndax wane nga ko. Li la dal nii mën naa dal ku ne, waaye it ma lay xamal ni tukki baax na, waaye it toog baax na.
Ndax fii ci réew mi mën nga fee amee lépp. Yàlla nag daa dogal ni dama yore ay magasin, maanaam daal bikit yu bari yu nekk fii ci réew mi. Bu dee gënal na la nga ñëw ñu daal di ànd liggéey, ndax ay jàmbur rek lay liggéeyal.
Birane, magasin yi loo ciy jaay?
Ah, damay jaay lu bari, damay jaay jasneer, damay jaay tissu super 100 wax 100% coton nag. Man moom lépp liy nylon moom duma ko laal.
Tissu italien yi am nga?
Dama koy jaay, xeetum tissu italien goo xalaat dama koy jaay.
Birane, hasard amul. Wallaahi hasard amul.
Ndeysaan.
Thierno bu boo ko woon téléphone, sama xarit bi. Li ma lay wax nii moo la koy wax eggale. Birane, man dama projeté woon man bu ma defaatee 3 ans Europe, jóge Europe ñëw Sénégal investir fi, te ci tissu laa bëggoon investir. D'ailleurs am na ñu ma doon jot a waxal ba am ak ñoom link, ñu may yónnee ay tissu muy jóge Italie di ko def ci ay conteneur, man ma koy stocké fii di ko jaay ba mu jeex may commandé waat. Moo tax biñ ne ma tissu, man ma ne hasard amul daal. Ah, man de liggéey rek laa bëgg te moom laa xam.
Ah.
Waaye nag damaa bëgg ma nit lu may def ma diisoo ceeg sama soxna.
Waaw.
Te xam naa ni it
Waaw, léegi ñu jéem avant séquence bi.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Yow ni ko bii xamoo xamaa noo ko jël ko bëgg ko ubbil sa bopp nii quoi. Ah, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Chaque jour ak li fi xew tey geeru beñe crevette la.
Déglu li.
Gis naa vraiment, maam gis naa lu ma mus lu ma jaaxal ci yow, ndax tax na tey ma gën laa naw. Wax dëgg Yàlla, vraiment jàmbaar dëkk nga. Tey moom am naa surprise.
Te surprise nag kaa wax la dafa des. Vu que fan yi dox nañ ba sonn, coono bi mi ngi suñu yaram. Benn pique-nique laa préparé, ñu toog lekk ba suur, waxtaan. Nga mën ma expliquer say projet ak yow fan nga bëgg dem ak lii nii.
Non.
Su ma la si mënee jàppale, jàppale la si.
Man tey fi mu ne nii dama sonn, man ñibbi dem sangu ji rek laa bëgg. Dem dallu ji.
Omar, bul ma neenal nag. Ak li ma préparé yëpp, gis sama temps, xoolal li ma préparé yëpp.
Yow lii pour kan la?
Ah, fii da fay keneen ku dul yow. Pour man ak yow gën a xamante.
Ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi dafa ay sentiment ci
Xamel bi moom am na ba pare, instant bi moom nañ profité rek.
Lii moom du impro, da nga ko programme waxal rek.
Ak lu mu si mënti doon.
Ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi dafa ay sentiment bro.
Man ne man waaru naa. Barke Yàlla waaru naa.
Li yëpp pour yow la de, xaaral ma xel le jus sax nga naan parce que dafa xaw a tàng.
Ay avant séquence bi mais yow bis bu la matériaux jigéen, bis bu matériaux jigéen yaa ngi fi ànd ngay naan
Da ngay dox bay bëgg de doo jeexal.
Ah, yow tamit.
Man musuma gis lii.
Mi ngi noonu nag, kaay ma saxal la nag, da ngay ñam.
Ay, tu n'as rien compris.
Bàyyi rek bu ma saxal.
Am rek nag.
Ay matériaux lijjanti la rek.
Non, li mënul nekk, Omar, il n'a pas osé.
Dama kontaan si kii.
Non, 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 li mënul nekk, Omar, il n'a pas osé.
Ah Sûrement xale bu jigéen bi daf ko góor snap quoi. Xale bu jigéen bi da ko dugal snap benn god damn. Omar Diagne, fii ngay jaare sa sëy yëngu nag moom. Yow fii ngay jaare sëy bi yëngu parce que man même man sax durant tout ce temps là man foogoon naa sax que sànq rek séquence bi ñu weesu nii yéen ko dégg mu koy wax mu naan ko ay mujj naa bàyyi liggéey bi. Waaw, léegi nag bro, mënoo da ngaa bàyyi liggéey pare naan da ngay fréquenter xale jigéen bi tamit.
Neex na.
Oh, c'est vraiment compliqué ah.
Maa ngi lekk, yow mi xam nga li yëpp nag yow laa ko
Omar, man lay fen di ma gëmloo ni que gisatul xale bu jigéen.
Maa ngi lekk. Yow ma lekk ba suur, yow waroo di xiif.
Omar Diagne, li ma ko muñal lépp, li ma nangu lépp ndax moom amul lu muy def lu dul di ma jëndee sama moroomu jigéen.
Li man rek maa ko mën de ah.
Mais fii nag xanaa moom mën nga fee créer benn restaurant.
Waxal waay.
C'est Aïcha.
Imbécile bii du tax ma nekk fi di jooy, du ma ko def. Je vais pas le faire, il ne mérite absolument pas du tout mais là.
Jigéen ak a bëri pexe.
Yaa ngi ni yow ñamagoo sax si bii nga bëgg def am bii.
Ci ban noonu?
Bii nii. Yow tamit.
D'ailleurs moom sax xanaa xam nga man waxuma ko maa ngi yow ñooy liggéey.
Ah.
Xamu ko de.
Jarul nga koy wax sax nag te sama tur bu ko tudd boo ñibbee tey.
Te de man ma koy tuddee.
Bari na problème bu ma fi fekkee dina ma dóor.
Non.
Tuuti mu songu
fi ñëw ndax waxuma ko fii laay ñëw. Bon, parce que comme lu affaire bi moom neexu ko te mu ngi koy jëlee leen te Mati dafa bëgg ay problème moo tax dama leneen laa ko wax, waxuma ko sax ndax fii laay ñëw. Loolu dalal sa xel ci côté boobu.
Sa jabar ji war nga ko yedd de, man su ma fekkaatee dina ma dóor de.
Salaamaaleykum. Ça va?
Nice.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va bien, naka moom?
Ça va, alhamdulilah. Mi laa doon laajte.
Kan ci?
Oumy.
Oumy.
Ah ouais. Oumy da sama yaay la.
Moo ngi fi wala?
Waaw, mi ngi fi, mi ngi fi.
Mën naa ko gis.
Tur bi naka la?
Benn xaritam laa nag. Dama ko gëj a gis. Ndax mu bëgg ko defar benn surprise.
Surprise nga ko bëgg a defal?
Waaw.
Est-ce que surprise, mais ki koy defar surprise moom marié la wala célibataire?
Ii, yow mii doy nga waar de. Surprise rek dafa jar laajte marié wala célibataire.
Non, xam nga sama yaay man, il faut que boo koy defar surprise ñu xam kan la, mais du dara de.
D'accord, jàppal célibataire.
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 Est-ce que waaw, agsi agsi.
Man waa ji dafa maa yéem sax quoi léegi.
Non, non, wàccee na.
Léegi dafa maa yéem man.
Xol bi dama ci bëgg a def galaas am jàmm, ndax su ma deful loolu dinaa gaañ sama bopp, dégg nga? Waaw, jàmm rek waaw.
Li may bëgg a wax de.
Waaw.
Yëg nga ni bu Buri Faal maye nañ ko.
Buri Faal man?
Men.
Buri Faal sama mos.
Waaw. yaay soxna Sëriñ.
Buri Faal sama mos. Man Ndiaw Diagne yi may bëgg jaaxal nag.
At QFC, quality inspires everything we do.
Ay waay, Ndiaw Diagne nee na Buri Faal sama mos.
Because when food is thoughtfully chosen and
Yow Buri Faal génn say loxo bu yàgg. Ah, Buri Faal sama mos.
Sama Buri Faal may nañ ko.
Waaw, de maye nañ ko.
Ah yaay, man loo yow lu tax nga yëg loolu te man yëguma ko?
Sa baay mu laay.
Waaw.
Moom la jarbaatam ne ko danga may takkali jabar.
Waaw.
Nee na mu solo dem ni ma maa ngi dem, dama am sama jarbaat laay ñaanali jabar.
Waaw.
Mu dem ba ñëw, ma ne ko mbaa maye ngeen ba pare? Mu ne ma maye nañ ba pare, waaye man damaa waaru.
Waaw.
Ma ne ko lan la?
Waaw.
Nee na moom daal day dem ñu koy tegtal kër gi, di ko tegtal ba mu yëg si.
Waaw.
La ni fii de kër ñoom Buri la. Mu dugg ñuy maye ni ko seet baa ngi muy Buri Faal.
Déedéet, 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 déedéet.
Ah.
Déedéet, bàyyi mu laa, déet déet, dégg ma wax la, ndax Buri Faal bu fekkoon dañ ko doon maye soxna mu ndaw dina ñëw na ma dañuy maye sama yaay.
Ndax soxna, est-ce que soxna rusu la ko wax?
Gis nga Buri sax yooyu yëpp muy def fayantoo la rek. Yaay, man Buri Faal divorcé nañu. Bu amee jeneen jëkkër man du sama fu, ndax moom bu yaakaaree ne naqaral ma moo tax mu bëgg a dugg ci beneen sëy, man li ma ko mënal góor mënalu ko.
Waaw, yow jugal fii nga naan ay naqaral ma moo tax ma dugg ci beneen sëy. Yow kii gis góor bu mu nopp nga naan ma ay naqaral. Yow Buri Faal dal ali jëndi sax. Yow kii jour bu mu génnee sa kër gi la fàtte say wax yow. Sincèrement man Ndiawar Diagne li ma ko bëgg wax dama koy xeeb. Barki rasulillahi, nit bi dafa osé quoi. Yéen ñëpp dégg ngeen ko mu naan li ma ko mënal beneen góor mënulu ko. Mais comme si c'était moom dañ ko wax ne ko yow yaay borom réew mi, comme si c'était Ndiawar Diagne dañ ko wax ne ko yow yaa ëpp xaalis Sénégal.
Buri maa ko jël ba mu nekkee gone. Maa njëkk ci Buri.
Waaw.
Mu jural ma ñaari doom.
Loolu du tus.
Buri fu mu mënti demit mënta am ku ëpp soxna ak sëriñ.
Ah, loolu de dëgg la.
Dégg nga, dama ko mënal góor mënalu ko de.
Moo.
Yaa ngi juum nag. Ah ni ma.
Ni nga waxoo fi dërëm dërëm, waxoo ko fi. Nga naan ma ay dama am ak moom doom. Yow jigéen boo amee ak moom doom léegi après yéen ñaar ngeen am doom léegi après, ça ne veut rien dire, ah, ça ne veut rien dire. Dama ni jigéen mën nga am ak moom doom, am ak moom njabootu tout, am góor boo xamante ne li muy expérimenté ci moom mës koo expérimenté ci yow. Yow waxi fiiraang rek moo la jàpp.
Mu laay waxee nee na ma sama jarbaat bee. Yàlla mën na Macha Allah, nee na alal ju mu yor tuwaar fa kàlla bari na lool.
ko dama koy xeeb.
Te xam nga nag Buri nag daa jongo ma góor gu ko takk nag te xam valeur am di ko yor loolu la.
Yeah. Durant tout ce temps là dafa doon jéem a koñe Buri quoi. Dafa foogoon ni que Buri Fall bu demee day torox, Buri Fall bu demee day son. Ñu ci bëri ci yéen soo leen doon seetaan série Fasema, série Fasema lii da ngeen ko fa doon gis diggante Khalil ak kii di Sira. Yéen ñëpp gis ngeen que Khalil il était vraiment audacieux ci série boobu. Lu ci bëri da doon gëmloo Sira naan ko ay man Khalil man munoo am jëkkër bu ma gën, am naa xaalis, am naa lii, am naa lii. Lu ci bëri nag su gisee beneen góor bu mën a yor Sira dafay am sentiment de jalousie quoi. Dafa bëri ci góor ñu mel nii nag. Sincèrement dafa am ay góor ñoo xamante ne man dama gëm ni sax bu leen sunu borom joxul woon xaalis du ñu mës a am jigéen. Man loolu j'en suis sûr. Dafa am ay góor yoo xamante ne bu ñu amul woon xaalis kenn du leen nopp. J'en suis sûr.
Seet sax nag.
Tommy.
Na nga def? Pourtant boo demee ba war a sëy, rafet na nga wax ma ko de, man sa doom laa woon.
Xam nga lan laa lay yëgal? Ñu solo ju génn sama kër. Yow yaa ñàkk jom, yow lan nga fi wut?
Taw mi yow désespéré nga de. Yow la mën a jaral nga dugg si Birane mi ak fi ngeen jaar yëpp, muy génn ak man di ma jël lu neex te mu xam ma ak yow lu ñu sekk.
Neel kay yow la sa yaakaaru àdduna jeexoon yàqu yàqet, nga fekk Birane di ma teral lu rëy, nga fexe ba suufu ko jël ko ci man. E xam nga lan la, duma sa morom.
Mais tamit c'est très normal, man sa école laa jaar de. Tant plus yow sa gi dafa yomb toog.
C'est que xam nga ay problème bi, c'est que moom façon góor bu muy sëyal néegi bii problème vice la am. Man j'en suis sûr que ni bis bu gisaatee xale bu jigéen bi wala ñoom ñaar ñu wéet, sûrement dina am fu mu yeggaat ak moom, parce que Birane dafa faible quoi. Moom genre góor boobu la, dafay góor boo xamante ne dafa am vice quoi. Te am na sax nu muy demee ne am na nu muy demee, mën na ko jéem a proposer pour takk xale bi deuxième femme.
Ci sa olala ma nekk di galérer. Xam nga looy def?
Oh boy.
Da nga yëkkati xaalis bari teg ko sama loxo, sinon rek ma yàq la.
Yow mi mbaadu dangaa dof wala nga sël moo kanj bi ngay ñëw fi. Yow buñ la nee yàq ma, lan nga may yàq? Lan nga ma mën a yàq? Waxal ma dégg. Bu dee da nga takk gàllaaj di ko testé, xamal nay toj na. Demal gis sa sëriñ ne ko mu yëngalaat ay bouteillam, bii baaxul.
D'accord, Birane xamoon na ni da nga doon mbaraan, ok, mais ba wax nga ko ni bu mu réeree da nga doon génn ak Amary, nga di jëlante lu neex ci suuf.
Yow yaa
Xaalis boutique bi yëpp mu jël di la ko jox.
Yow yaa mën a duul. Yow sa wax yu bon yi ngay wax ni foo ko jëlee?
Waaw, mais xam nañ ni fenul. Li mu wax ni loolu moo am, li mu wax ni loolu moo am. Lii mësoon naa ko jour bu Birane ne day takk xale bu jigéen bi, ma ne man Birane xaw ma dafa dof, xam moo ko dal quoi. Mais man la saa waay, jigéen am na foo xam ne su fa xasee ba jaar ak yow, kooku da nga koy suur. Mais ni ma leen ko waxee léegi rek, ne leen Birane dafa am faiblesse, Birane dafa am problème mu vice. Sûrement dafa am lu mu dundoon ak ñoom ñaar ñëpp ba tax bëggu leen a génn ci dundam. Dafa am ay góor yu mel noonu quoi en fait.
Amary, sa wax ci xam nga lu ma lay yëgal, nanga ko nokku delloo fi nga ko jëlewaat. Yow yaa mën a yàq der, nii rek ngeen di def ku toog ci teraangam ngeen yàqal ko.
Waaw, yow ki yàqul der, Dëgg dëgg la wax, yàq der.
Ay bala ngaa amati ku mel ni buri.
Yow Baye Moulay moo ne damay nañ soxna Jaañ, soxna Jaañ am na jëkkër.
Dégg nga, xam nga yow fi mu ne nekkatoo fi.
Déedéet.
Mu naan soxna Jaay.
Teg baa dimbali may ma la.
Baye Moulay moo la wax Buri.
Buri.
Buri la nga naan soxna Jaay, yow instant arrière sax. Waay Njawar Jaaj waay, c'est que yow da nga fuuy quoi. Yow loolu mooy sa problème, yow da nga fuuy, da nga audacieux. Ci film yow li nga yor sa bëriwul, yow weccit rek nga yor. Sénégal am na fa ay milliardaires yu fa nekk yoo xamante ne ça ils sont tellement humbles. Man lu ma leer ba leer, yow doo sax milliardaire ci biir série bi. Mais kii dafa audacieux quoi. Ndiawar Diagne lu ne nii rek xaalis xaalis xaalis, pour moom xaalisam mën na jënd lépp. J'en suis sûr que ni Boury Fall mësul bëgg de. Boury Fall dafa doon sëy rek yàlla tax, mais mësul bëgg, mais mi ngi door a bëgg.
Moulay moo la wax loolu.
Waaw, moo ko ñaan buri mos. Ay daay
Li ci gën a garaaw mooy gis nga jigéen bu xasee ba dugg ci néegu sëy ba fase ko, soo ko fasee buy duggaat ci néegu sëy dafay gën a jongoma, dafay gën a jongoma, da ngay gën a am problème parce que dafay bëgg venger wu ci yow.
Ay waay bii jeeg bu baax.
Yaay daal jeeg bu baax kenn du ko tudd, ndax man am naa jeeg bu baax. Sama soxna sii ci kër gi kenn gënu.
Waaw, yow sa soxna si di dóor sa yaay ji nga naan ma jeeg bu baax.
Kenn gënu ko ci yow.
Kenn gënu ko de.
Man day waxuma boo sangoo sa waa ba njël xam sab gorob ci kat.
Man Buri Fall sama ci am jëkkëram, man maa ngi dem sax.
De taxawal. Foo jëm?
Du ma dem liggéey.
Waaye liggéey.
Damaa ne sama yitte.
Ah, Xam nga lu ma bëgg.
Boy yow Ndiaye ngi xolu nag quoi.
It's Pete from PB and J.
Hey, Jawara ngi xolu nag, Jawara ngi xolu bro.
Pete's their dad.
God damn.
He works hard, plays hard.
Oh wow.
Nga xam ni kii jabaru jàmbur la, jëkkëram it jëkkëru jàmbur la. Nii nga waxee ak man xam naa la. Njawar Jaaj, dem loo ma la kër jàmbur di am leen looy wax ak Buri Fall.
Turki jàmm.
Waaw, amul curki jàmm.
Yaay, man ma am sama femme, moom mu wuti jëkkëram, man lu sama fuu ci Buri Fall, c'est pas la fin du monde.
Waay yow.
Man faale ma Buri.
Laay lay li Waay waay, sa faama ngoog yaa ngoog.
Faale ma ko mu jëkkëram.
Kii bu dee jabar la di nga ko xam.
Gis nga yaay. Buri Fall kam ka ko takk ca pot, man faale ma leen.
Waaye yow waxoo fi tous, yow waxi góor u nobaate rek nga fi wax nii. You know what I'm saying? Man mi dama gëm ni saa góor boo xasee ba tàggoog jigéen bul amati sentiment, bul lijjanti.
Surtout nag mu dem ba nekk ci loxoy beneen góor, génn ci sa xel, fàtte ko. Mais saa boo leen gisee góor bu bàyyante jigéen ba pare toog di maanaam lu ci bëri muy wax ci moom wala muy xalaat ci moom rek, sûrement dafa am ay sentiment ci moom ba léegi. Sûrement dafa am ay sentiment ci Buri ba léegi.
Xaaral ma xaaral, xam naa.
Gàmmu naar ak tubaab la, bala ngaa xam ko ca bala nga leen a ràññee ba bët set bët a set.
Avant séquence bi.
Dégg naa doomam mu jigéen bi yow rek lay bañ a gis. Donc imagine que mu yëg ni yow danga doon mbaraan papa ji, papa ji réer, nga dem ci nijaay bi, papa ji ñëwaat, nga sëy ak moom pour schéma bu salte. Nan la koy gisee? Eh, xam nga lu mu la bëgg a xamal? Dama bëgg nga yëkkati 500 000 nga teg ko sama loxo bi, sinon rek dinaa la claatal ñëpp yëg.
Dans tes rêves, oui. Bu dee dangaa pauvre soxla 500 000 francs yoo noosee, xamal ne doo ko fi jëlee. Te puis sax yow duma sa morom booy ñëw taxaw fii di benn benn ak man. Man ba ma la rawee dafa yàgg. Nokku la jël sa sagaru sag bi nga ñëw si ci biti gaaw lii.
Ah, baax na.
Ci biti laajuma la.
Dinaa dem de, waaye gis nga li mu la wax, boo ko def gis naa ne yow sa nguur rek.
Jóge woo fa nga ne woon. Lii mooy sa métier, xëy gàddu sac di fen. Ay yéen, jommee ngi bëgg dikk muy sama tey. Xale bii fan la yégee di? Ah, lii moom bu ko yégee.
Avant séquence bi, avant séquence bi.
Waaw, yow sa yaay Buri dafa am jëkkër.
Sama yaay?
Waaw.
Waaw.
Waaye lu tax loolu am te yow waxuma ko? Ah, lu tax loolu am nga ne miig miig ak loolu ci biir kër gi te waroo ñëw ne ma sama yaay am na jëkkër, ndax waxuma loolu?
Kan moo la ko wax? Sama maam?
Waaw, sama maam moo ma ko wax.
Xam naa sama maam Moulay moo ko wax parce que moom mu ngi woon foofu tamit.
Waaw.
Waa papa, yow yaa ngi takkaat jabar. Bi nga takkee jabar, man waxuma ko sama yaay. Parce que je me suis dit que ni concerné ko moom tamit, je me suis dit que ni loolu li xew noonu concerné la, moo tax waxuma la ko.
Soxna, da ngay xale rek. Sa yaay damaa ànd moom 25 at. Dégg nga?
Dëgg la de.
Waaye da ngaa nangu yow sa yaay, da ngaa nangu sa yaay amal beneen jëkkër.
Waaw, dara nekk si papa. Yaa ngi ni takk nga beneen jabar. Moom kay am na droit am jëkkër.
Man Ndiawar Diagne, yow man nag maa yab ko man kii.
Yaa ko fase. Yaa ko fase de. Moom tamit mu am jëkkër, elle est censée refaire sa vie mu defaraat àdduna, dundaat dundam.
Waaye si yow sa yaay moom sax moom dafay amoon ay problème mu xaalis 300 millions.
Waaw.
Moom war naa tal leneen. Man ba ma ko déggee maa ngi seet naka laa koy lijjantee.
Mu naan naka laa koy lijjantee. Mosoo ko woon bëgg lijjanti. Mosoo ko woon bëgg lijjanti. Yow sa maanaam lépp loo bëggoon mooy Buri Fall sonn bu ñëwaatal boppam. Ñun ñëpp xam nañu loolu nga doon jéem a carte durant tout le début là ba depuis Buri génn kër gi ba léegi. Ñun ñëpp xam nañu que da nga ko doon jéem a toroxal pour mu ñëwaat di la saraxu. Yee yow mosoo gëm ni que Buri Fall am na fu muy dem, mosoo gëm ni que kii keneen dina ko bëgg. Parce que ñun Sénégal, ñu ci bëri sénégalais dañu am mentalité boobu quoi. Ñu ci bëri si ñoom sax da ngay dégg des fois bu ñuy wax ci jigéen ñi nga xam te ne dañuy divorcé, dafa am benn expression bu ñuy utiliser boo xam te ne man affaire boobu ne neexuma quoi. Ñu ci bëri ci góor ñi Sénégal dañ naan ay blessé de guerre, blessé de guerre, kii blessé de guerre la. Foo leen dégg blessé de guerre rek mooy jigéen boo xam te ne dafa divorcé wala jigéen bu am doom. Jigéen mën na divorcé ba pare gën a jong ma góor gis ko nopp ko. Jigéen mën na am cinq doom ba pare toppatoo boppam. Lu tous loolu de. Fii bëri na fi ay góor yoo xamante ne ñi ngi sëy ak ay jigéen yu divorcé. Bëri na fi. Te sa Buri mii nii nga bàyyi, Buri mii façon jigéen boobu la. Buri du jigéen buy lamb. Mu saa ko wax fi samay vidéo, kenn xamul ñaatoon laa ko wax fi samay vidéo. Nee naa bu ko fasee midi, midi 15 minutes mu sëy.
Waxtaan nañ ci maag yow ba ma ci wuti pexe.
Waaw, problème boobu romb na de. Sama papa Habib moo ko réglé.
Xanaa mu dafa am xaalis.
Ah waaw, si ni ma la ko mën a waxee nga comprendre. Am na entreprise yu électroménager yu bëri yoo xamante ni. Moom moo leen représenté si dëkk bi. Te il est aussi dans l'immobilier, sama papa Habib, c'est un grand homme d'affaires de.
Ah.
Ay yow.
Waaye nga soxna, dama bëgg nga déglu bu baax. Papa jooj nga koy wax na.
Gis nga lii mooy xaalis, gis nga xaalis. Xaalis dafa garaaw. Ak kii Rasulullah, xaalis dafa garaaw. Moo tax série bi Xaalisoo la tudd, xaalis ci boppam moo garaaw. Gis nga xaalis, chaque jour moo wax ko ne xaalis du changer nit de. Nit koo gis mu am xaalis changé rek, xaalis bi changé ko, mais jukko bu nekkoon ci moom mooy nelaw. Xaalis boobu nag moo mën a yee jikko boobu ci nit.
Loolu xaalis rek moo ko mën. Gis nga jigéen, jigéen sax mënul loolu. Jigéen mënul yee jikko bu ne ci góor, ndaxte góor bu amee ay sentiment ci jigéen, xoola, mën na ko masquer durant toute sa vie, du mës a wane vraie image am. Mais xaalis ci boppam moo yéeme. Xaalis, nit ki jikko bu mu yor mënu ko nëbb ci xaalis. Su fekkente ne naturellement nit ku yéwén la, su amee xaalis nit ñi dañuy gis ni nit ku yéwén lay doon. Su fekkente ne nit ku bëggee la, bu amee xaalis ñëppay gis jikko boobu ci moom. Xaalis ci boppam moo garaaw.
Boobu léegi maa ngi dégg nga naan papa Habib, papa Habib. Damaa bëgg nga déglu ma, man maay sa baay. Du sa baay juru la, man mi maay sa baay gaño.
Ay waay Ndiawar Diagne, waay Ndiawar Diagne nag, Ndiawar Diagne yaa ngi dooroom soxla nag. Yee, yaa ngi dooroom soxla booy. Moytul ma jigéen bu yëg boppam man, moytul ma jigéen bu yëg boppam. Buri Fall dafa yëg boppam, dafa yëg ni, dafa yëg taaram. Yeah, sincèrement, elle est vraiment attirante, elle est vraiment belle. Ba pare du jigéen bu yaafus. Jigéen la boo xam te ne dafay lijjanti boppam. Jigéen la boo xam te ne yaakaarul dara ci góor. You feel me? Jigéen bu jekk jongoma mel ni mu war ma pare yaakaarul góor. Yow kooku lan moo sa ban sixième sens moo la pousse ba nga foog ni comme mën nga ko manipuler quoi yow?
Ma bokkal deret, dégg nga.
Ay Seydou ngi Seydou neex nag.
Yàlla neex na de.
Boy.
Yaay sama jaam, maay sa buur, yow liggéeyal rek.
Baax na, wax dara.
Gis nga lii moom.
Seydou ngi Seydou toog.
Aja.
Bébé, 5 millions yi.
Ouais.
Loo ci xalaat? Ndax heure boo ko tegee di ko roppat ndànk-ndànk, buy jeex sax doo ko yëg. Xaalis dafa gaaw a jeex.
C'est vrai ah, li nga wax dëgg la. Et puis boobu ba léegi ci laa jël di la jox. Te bon, maa ngi ci doon xalaat benn projet quoi, investir ci, mais c'était pas encore clair dans ma tête, moo tax defuma ci dara.
Instant bii nii, ci sama xalaat bu gàtt, yow ak sa expérience su liggéey, diplôme yi nga am ak sa liggéey yépp, est-ce que xalaatoo nga déposé waat feneen, peut-être mu tane en attendant lii di ñëw?
Tu as parfaitement raison, loolu idée bu baax la. Et puis booy liggéey sax day tax nga commencer investir. Boobaa di nga investir ci lu leer, ndax liggéey moo lay permettre à ce que nga am xaalis boo denc de côté.
Waaw, surtout.
Waaw, tu as raison.
Ah, man de loolu laa gis, parce que instant bi ak état bi ma toll nii, ah, wax dëgg Yàlla, doom dañ koy préparer, te doom bu nekk ak ni muy ñëwee. Te wax dëgg Yàlla bébé, bëgg naa bis bu ma wasinee kenn duñu fekk ci dara. Lépp loo xam ne dañ koy def, ah, ñoo koy defal suñu bopp.
Incha Allah mon amour, t'inquiète pas, kenn duñu reetaan.
Papa bi dafa baax de. Moom dafay bëgg di ma sax jox ay cadeau ak yooyu noonu, waaye man maay rus naan ko garaawul et tout. Mi ngi ma doon wax sax dafa may jëndaatal téléphone, waaye man xam nga rek.
Eh, damay daj sa musiba ah. Damaa bëgg nga déglu ma li ma lay wax. Bu ma déggati nga naan ko papa Habib, nga di ko répété. Bàyyil wax jooju.
Oh boy, Jawar.
Na nga bàyyi léppam, naa la wutal téléphone bu bees tàq. iPhone bi mujjee gën naa la ko wutal.
C'est que li ci gën a garaaw mooy léegi Ndiawar Diagne il est forcé pour wujje quoi. Moom léegi daf ay wujje par force. Sûrement dafay jéem a wujjee ci affaire xaalis. Léegi nag mën na fi jaaree sax ruiné boppam, mën na fi jaaree ruiné boppam. Léegi lépp loo xam te ne Buri Fall jëkkëram jee mi ko koy defal, sûrement dina jéem a ne man tamit dinaa ko defal jabar ji, te moom xamul ne jabaram ji dafa ñëw jéem ko ruiné.
Nga sala sa téléphone.
Ay papa, garaawul, commandé na ko ba pare, te dafa doon wax sax dafa may jëndaaleel oto.
Boy.
Jamais. Loolu nag ci yoon laa koy yóbbu nag. Bu la jëlee oto ma yóbbu ko ci yoon de.
Sama yaay daa.
Eh, yow soxla, yaa oto xanaa nga bëgg a rey sa bopp. Eh Habib, eh ab xaw ma Habib, xaw ma bib na téye loxoom samay doom ah.
Waaye yow, durant tout ce temps là nga am say doom, mosoo leen proposé jënd leen oto. Yow depuis ba nga fi diggee soxna mi ne ko di nga ko jëndal iPhone 17, ba léegi jëndoo téléphone bi. Waa léegi tey yow kee nga xamante ne ba ay jiitlem la ñëw taxaw pour jëndal ko oto, nga naan da ngay fiir. Looy fiir? Bu fekkoonte ne toll noonu la noonu, mën nga ko jëndal oto depuis très longtemps même. Mani fii loo fiy jaay benn nit mën na ko jënd. Chaque jour ma wax ko, doomu aadama da ngay wàcc sa bopp. Mais yow sa problème mooy tu n'es pas humble, tu n'es pas simple. Lépp loo am, am na ku la ko ëppale.
Bu la jëlee oto ma def ko lu bon.
Waaye yow maanaam boo
Xanaa laa bëgg a rey. Eh, sa tànk na nga ko gàttal foofu. Na nga xam yéen bis nga fay dem.
Papa, man damay seeti sama yaay, xam nga ne mënuma sori sama yaay de, man sama yaay il faut ma koy gis tout le temps.
Soxna, doom bu jigéen nda baayam, soxna rek leel soxna.
Dañuy avancé.
Taxaw toogal sama wet.
Problème jalousie moo ko sonal quoi, problème Problème jalousie ko sonal.
Bu toog dara sa kër ndey. Doom bu jigéen kër baayam, dégg nga? Te bu fa dem guddi nag, dee fa dem bëccëg rek, te bu fa guddee del gaaw a ñibbisi, dégg nga li ma
Looking for tax help?
Ah, sûrement soxna dina profité bu jéem ko manipuler quoi.
Right in your neighborhood. They get to know your unique
Sûrement fu ñuy mujjee, soxna Jaañ mi dina jéem a manipuler papaam. Xam na ni pap am dafa faible, xam na ni papa ji dafa fiir quoi. You know what I'm saying? Dina ko jéem a manipuler situation bi, man loolu j'en suis sûr, bro. Je suis vraiment choqué, ah.
Li ma la wax.
Dégg naa la kay.
Soxna Jaañ.
Gisagoo dara sax.
Te lu ci gën a garaaw mooy moom dafa am complicité digganteem ak Buri quoi, c'est ça le problème. Léegi sûrement dinañ jéem a détruire Ndiawar Diagne, ah, dinañ jéem a yàq xolam. Yéen a ngi dégg léegi Ndiawar Diagne nañ ko doomu jigéen papaam, te xamul ne xale bu jigéen bii dëgg la, doom day bëgg doomu jigéen day bëgg papaam, mais moom dafa am affinité ak yaayam. Sûrement mook yaayam dinañ togg ay deal pour di ko gën a naqaral. Oh boy.
Billaahi Ndiawar Diagne, gisagoo dara, defal naa.
Ah, kii kay tey rek mu dee. Waaw, avant séquence bi.
Yoo xam ne tegul fenn, mais bon, dinaa boole li ma neex ak li ma naqari lépp, demaat déposé waat comme tu l'as si bien dit, pour jéem a xool lu muy joxe, te xam naa ni loolu idée gënu ko rafet.
Jéemal rek, dina baax incha Allah.
Avancé lii Seydou nag sincèrement jabar ju baax la am.
Yàlla baax na, xam nga sa xol dafa rafet. Day
Man fi muy nag mun naa ni début bi dama xawoon def erreur quoi. Début série bi dama yaakaar ne xale bu jigéen bi dafa ñëw rek parce que dafa dégg ne xaalis bee ngi ci kër gi, mais xale bu jigéen bi ni ma ko gisee nii sëykat la quoi, sincèrement jigéen sëykat la.
Wàcc na.
Chérie, yow depuis kañ laay wax ak yow nga may tontu te doo ma xool?
Ndeye Tuuti, bul ma sonal, comme da nga jël sa yoon bopp def sa bopp kilifa, demal.
Waaw, wuyu ma. Waa léegi d'accord naa ni damaa juum, maa ngi jéggalu.
Xam nga lan la, Ndeye Tuuti, lan laa mënta accepter kuy manque de respect sama yaay. Gis nga loolu duma ko may kenn, rawatina yow mi di sama jabar. Est-ce que leer na?
Waaw, wuyu ma. Je reconnais mes torts. Mais comprendre ma, xelu xale rek moo ma jàppoon, mais yedd naa sama bopp, j'ai compris.
Ni bi day soob rek.
Ndeye Tuuti, gis nga boo bëggee sunu sëy bi mu continuer, sama yaay ji danga ma koy jàppal, respecté ko. Loolu mun na nekk wala mënta nekk.
Li ngay wax yëpp dëgg la et je sais très bien. Moo tax ma ne la gis nga dorénavant ci li nga bëgg rek laay dox, ni nga ko bëggee noonu laa koy defee, say ndigal laay topp, topp ci say waaw ak say déet.
Ah mais man Omar Diagne tamit, yow tamit nga dem ba heure bii tamit, nga dem ba heure bii nekk xale bu jigéen bi, yow yëgoon ni sax ne sa jabar sax yëg na ni foofu nga nekkoon quoi. Léegi lii rek mooy yenn problème ci biir couple bi tamit quoi. Biir couple il faut que mu am communication, sa jabar bul ko nëbb, warulaa nëbb. Léegi tey jii xale bu jigéen bi mën na laa rey sax ci biir kër gi yow, parce que doo ko mës a sóoraale woon sax que xale bu jigéen bi yëg na fan yëg na lépp. Mën na ñëw jox la nga lekk wala nga naan mu posone la. Oh boy, Jaw Jaay da nga nelaw nag quoi, sincèrement bro. Awa séance bi xool lan la xale bu jigéen di réagir.
Foogoon naa ne dara sax.
Dama tëddoon tuuti rek, je me sentais pas très bien moo tax.
Bañ a déranger moo tax ma ñëw rek. Toog ni ça va?
Ça va, naka sa journée?
Oui, ça va. Sonn rek kay, xanaa taw rek waaw.
Massa massa coono.
Noonu la.
Baam nga li nga doon ut.
Waaw, Am naa ci yu ma dem, mais am na buñ ma mujjee wan boobu moom foog ma delluwaat si ko. Waaw, boobu am naa ci yaakaar, incha Allah.
Incha Allah, yal na Yàlla mottali lépp. Bàyyi kon ma ñëw def xel la nga lekk.
Te bàyyi mu jaru ko de, man de fi mu ne nii mati dama bi daf fees, lekk moom baax.
Omar, yaa ma commandé sa plat tey ba ma toggal la ko. Et tu me dis que tu ne vas pas manger. Fan nga war a lekkee? Je comprends pas.
Non, dama mooy man boobu instant boobu noonu mënu ma woon xaar, dama nekkoon ci bagage ci daw yàgg jéggi rek xiif, tomb benn fast food, dugg fa commandé benn pizza dama.
Non, Ndiawar Diagne da nga mën a fen nag quoi, ay fen xale bu jigéen bi. Léegi kii dootul am confiance ci yow. Boo xoolee regardam ci yow sax da ngay xam ne instant yi dafa heurté wu quoi. You feel me? Sincèrement, da nga détruire ay sentiments am à 100%, man. Lii mooy problème bi ak góor yi bu ñuy doxaan. Saa waay, su fekkente ne da ngay doxaan, bul nëbb sa jabar loolu. Am nga droit am ba quatre femmes, mais tey jii sa jabar bu ko yëgee, yow yaa ngi koy métital. Te démb nag xale bu jigéen bi dafa sacrifié wu de, xale bu jigéen bi dafa am fu mu jaar ak yow. Man su mi j'en suis sûr que ne xale bu jigéen bee dafa teg ay pexeem pour jëm la jël. Dugg tamit ci biir piège boobu man la saa waay.
Ba suur te temps boobu gars yi ñu may xaar, dama dugg rek génn daw ne ci affaire bi.
Li ngay fen sax bu rëy moom, li ngay fen ci boppam moo rëy.
En tout cas, tu es magnifique.
Merci.
Te man lii rek laa la bëggaloon. Yow loo def mu rafet. Man laajuma la lu bëri.
Je sais.
Juste rek pour ñu mun nekk si jàmm.
Non, pour ça moom t'en fais même pas. Xanaa gisoo li ma la préparé.
Waaw, ça se voit que ni reer bu spécial ngay préparé nii.
Spécial fait avec amour. D'ailleurs mère, fii la toog ma defal ko mu reer ba suur dem tëddi.
Oh, macha Allah.
Léegi yaa si topp. Demal changé wu. Nga ñëw reer. Te xam nga lu gën a neex? Tey ñaari reer ngay reer.
Ah bon?
Dangay reer reeraat.
Xoolal, dénk naa la sama bopp.
Dénk ma sa bopp. Ah, d'ailleurs.
Avancé.
Ñu xam
With the Chase mobile app, things move a little more
Waxtaan bi sax laa gëmul ndax dinaa ko def.
Ok, amul problème. Soo sangoo ba pare ma tàngalal la sa ataaya bi.
Mati, bul sonal sa bopp, bu ma sonal tey, jarul ataaya. Loolu fi mu ne baax na.
Parce que tout simplement xale bu jigéen bi jox na ko ataaya mu naan, jox na ko lekk ba suur. Lii mooy problème bi ah. Lii mooy problème bi, c'est que tamit jigéen ñi tamit il faut ñu jàng benn affaire. Moo gis nga góor fii la yaa ngi koy may jàmm sa biir kër, saay fu mu dem du fa toog. Mais sûrement attitude bu mu amoon bee passé fitnaal ko, mu dem xale bu jigéen bi may ko jàmm. Sûrement yow yaa ngi koy pousse ci loxo xale bu jigéen boobu, te xale bu jigéen boobu sax loolu a xam quoi. Li mu bëggoon lépp tey mu ñu ko may, da nga ko mujjee pousse ci ay loxoom quoi en fait. Sa jëkkër da nga koy may jàmm, sa jëkkër da nga koy may xel mu dal, mais jalousie yóbbu la à un point boo xamante ne luñ ne nii rek doo sax ànd ak xel, da ngay bëgg rëf rëf rek, bëgg régler problème sur le champ, parce que tout simplement tu es jalouse. Bëri jigéen loolu mooy seen problème quoi.
Nekk naa ba suur, fi mu ne nii sama xel mi li ci nekk mooy sangu dem tëdd noppalu, bu sonn garaaw ak fi di déranger wu di togg ay attaques yooyu garaaw.
Ah d'accord.
Dégg nga, maa ngi ci biir, bàyyi ma ne profité sangu noppalu, d'accord, muy ñëw nga ranger daal di.
God damn, xoolee nag rangoñ yee ngi waaj a génn bro, rangoñ yee ngi waaj a génn. Yeah, bro.
Omar Diagne man lay fen di ma jéem a tuur lëndëm. Lii de ku ma ko waxoon duma ko gëm. En plus, il n'a aucune honte à me mentir les yeux dans les yeux.
Ay, sincèrement man ci moom lu ma gëm ah, man ci mi dama gëm ni mënoon ngaa gérer situation bi autrement. Mais depuis le premier jour nga topp xale bu góor bi di fitnaal xale bu jigéen góor bi di ko topp, jóge foofu noonu dem ci liggéey kaam ak xale bu jigéen bi, Ñu teg ci 2 jours nga bàyyi loo ko liggéeyam. Léegi sûrement tey jii yow yaa créé situation bi yëpp, parce que yow yaa ko jël pousse ko ci loxoom quoi. Yow yaa ko pousse ci loxoom. Yi aram góor fi léegi yaa ngi koy may xel mu dal saawaay, fu mu dem du fa toog. Mais soo ko fitnaalee benn yoon, bu génnee bu demee keneen may ko jàmm, foofu léegi jàmmam. Ak lu mu la bëgg-bëgg nag, mën na a bëgg de. Je ne dirais pas que Omar Diagne bëggatu ko, je suis sûr que bële dafa am ay sentiment, mais c'est que góor jàmm lay wër, soo ko jàmmalee rek yaa ko moom. Yeah, au mooy problème bi. Ah, mi ngi noonu sama gars yi. En tout cas daal Choumi TV lii rek laa indi woon ñëw pour partager ko ak yéen tey nag. C'était une épisode vraiment intéressante, ah, épisode bu amoon intérêt, épisode bu intéressante la woon quoi. Sincèrement, surtout situation Ndiawar Diagne. Non, tey Ndiawar Diagne dafa yéegal série bi nag. Ay man ci di laa ko xamee woon, xamoon naa ni bés dina ñëw dina réccu lu bëri jóge sa loxo. Man loolu j'en étais sûr. Waaw, surtout jigéen bu jongama jekk mel ni mu war a mel, soo dof dofloo ba mu rëcc la, su demee sëyiwaat dafay gën a jongama. Li ci gën a garaaw mooy dafay gën a bëgg jëkkëram bu muy sëyaatal deuxième jëkkëram, da koy gën a bëgg. Yeah, léegi yow suñ borom dogalee ngay góor bu faible, mais tu vas souffrir mon frère, da ngay souffrir. Te li ma gis nii, ce n'est que le début. Ah, mi ngi doon sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee ñëpp sama gars yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Mi ngi nii sama gars yi, lii laay def. You know what I'm saying? Lu ci bëri Choumi TV day ñëw pour di waxtaanee ci actualité yi Sénégal, mais aussi des fois damay waxtaanee ci série yi, particulièrement série Even Prod, you know what I'm saying, série xaalis série bété bété. Waaw, su ma juumul waaye Even Prod ay 20h30 lañ koy génne, Choumi TV ay 21h et quelque. Kon gars yi toog leen ngeen xaar ko. Waaw, sûrement même jour mi génn quoi. Waaw, Choumi TV encore une fois sama gars yi di leen remercier, di leen rappeler tam bouton j'aime bi ne leen am na solo. Yéen ñi door a ñëw, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Su ngeen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi. You know what I'm saying? Su ko defee à chaque fois ngeen jot sama news. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee lu bare bare doole, di leen remercier encore une fois ci support bi. Gis naa chaîne bi bu slowee yéen a ngi fi, su chaîne bi slowul yéen a ngi fi. Waaw, kon Choumi TV mënu leen fay sama gars yi. Leen rek laa bëgg di leen rappeler j'aime bi. Chaque fois bu ngeen seetaanee sama vidéo ak sama gars yi, bu leen fàtte ba j'aime bi. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous d'ici kañ, tey la kañ, waaye xaaral ma xool, tey la lundi, sûrement mercredi incha allah, mercredi série bété bété. Choumi TV di leen jox rendez-vous ne sama gars yi toog leen xaar ko. Encore une fois di leen bëggee lu bari doole.